Yegg si leen ak jàmm ci seen chaîne Bastus Mobile. Si tey dañu ñëw pour wan leen beneen astuce bi nga xamante ni yaakaar naa ni dina leen war na leen intéressé. Astuce bi nag mooy dañuy xool naka la ñuy def ba xaaj suñu écran bi ñaari écran, ba mën a utiliser ñaari application en même temps. Par exemple, nañ dem ñu xool su ma ba duggee, ñu xool application yi nga xamante ni dañuy arrangé WhatsApp. Xam ubbi sama bos, dama kaa codé. Voilà, ma quitté ko, ma jëlaat beneen comme YouTube. Ñu ubbi YouTube bi, nga tijjee, ñu quitté ko encore, ñu ubbi Facebook bi, ñu quitté ko encore. Léegi dañuy ñëw bës ci trois barres yi nekk ci suuf, à gauche et en bas, ci suuf nii ak ci sa gauche, nga bës ko. Soo ko bësee, indil la affichage bi ngeen di gis nii. Léegi affichage bi nag moom lañ koy defee. Léegi dañuy tànn benn bu ñu neex, comme ça man tànn naa YouTube bi. Da ngay bës léegi ci logo YouTube bi ci kaw, nga bës ko à long terme tuuti. Soo ko bësee tuuti, mu indil la lii, nga taxaw. Boo taxee na nga tànn bi ñu bind ouvrir en affichage fractionné, bii ngay bës. Soo ko bësee déjà, boo xoolee xaaj na écran bi à moitié, mu jël benn côté bi ci kaw. Léegi beneen yoon may tànn bu ma neex ci suuf pour def ko sama deuxième écran, mu choisir bu ma neex, dem mu choisir WhatsApp, ma bës ci écran bi rek mu ñëw. Gis nga maintenant léegi man am naa ñaari écran. Su ma neexee ma seetaan sama vidéo ci kaw, su ma neexee ma seetaan sama vidéo ci kaw, en même temps ci suuf, en même temps ma répondre samay message. Oui, soo ma neexee def, gis ngeen am nga benn kii bu bëla bu mu lay won fii, am na benn kii bu ndaw bu nekk ci digg bi. Da ngay xool bu baax, ça va te permettre ngay yokk écran bi nu mu la neexee, peut-être ci kaw wala ma yokkaat, ma yokk bi ci suuf, ça dépend nu ma neexee rek ma defee ko. Léegi nag à la fin, su ma neexee tamit ma changer bi en même temps, damay defaat nii rek, ma tànn peut-être Facebook nu ma neex. Su ma neexee à la fin tamit, soo bëggee dindi yomb na, dangay jàpp ci kii bu bële bi nii rek, nga taawee, nga jëm ci suuf, nga amaat comme normal. Voilà. Bu dee sama vidéo bi neex na leen, def leen pouce bleu, ngeen abonné ko, ngeen partager le maximum possible. Merci.